Muhammadin al amin wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa taabiina lahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Mbokk yi tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ñëwaat nañu ak yéen ci sunu émission bi nu tuddee njàngalem diine. Tabaarakallahu, ñu seq ko ak sunu mbokk Oustaz Moustapha Ndiaye, waaye ak sunu mbokk Matar Samb ci xarala gi. Di nuyu nag réew mi yëpp, di leen ziyaara, di ñaan itam Yàlla gën a dolli daal, gën a dolli jàmm.
Amin.
Yàlla gën a yokk sak yi, yokk sutura yi. Tabaarakallahu, ñi tawat Yàlla saafara leen seen tawat, ñi nekk ci xat-xat yi, Yàlla mi nga xamante ni moo mën a génne ci xat-xat, Yàlla na leen ci Yàlla génne, tabaarakallahu.
Allahumma amin.
Hadj Moustapha, di nuyu nag suñu soppe yëpp. Tey ji balaa ñoo dugg ci daara ji, xam nga suba mooy bésu Aynu Madin Jaaga. Aynu Madin, góor ga fa nekk dafa jël daara ji samp ko, fas yéene di jàngal xale yi ñuy mokkal alquran, di ko bind, di ko tari, mu yore leen seen añ, seen reer, seenum paju, te du ci laaj benn waajur lu dul la ca nit barkeeloo.
Macha Allah.
Li Yàlla nan wafaalul xayra
laallakum tuflixuuna.
Xam nga kooku ma nga ca.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Te fa mu def daara ja nga xamante ni bii saabul wusul.
Neexut a àgg.
Ci digg àll ba nga xam ne tey ji kooku li muy liggéeyal réew mi ak li mu mokkalal ci ay nit, li muy liggéeyal réew mi, waroon na yoon wu nit jaar ba egg ci dëkk ba yomb.
Wallaay ndeysaan.
Waroon na ñu di ko geestu ci ay yoo xamante ni bii daf koy dimbali ca daara ja. Loolu laajoon na ko. Suba nag mooy bëccëg bu nga xam ne dañ koy def ca daara ja, muy bëccëgu alquranul karim, bëccëg boo xamante ni bii dañ fay daje. Tabaarakallaahu, moo tax Aynu Madin Jaaga ëllëg la, incha Allah.
Xanaa xëy nañ ko tudd Aynu Mar gën a ci Algérie.
Mbaag yi ci Faas.
Macha Allah. Xam nga kala.
Waaw, gis nga ne xam nga maanaam di wane ni rek li ma ci jublu wane ko mooy wane ni réew mi, Yàlla def na fi ñoo xam ne bëgg nañu seen réew te ñu ngi koy liggéeyal. Xam nga jàppoon nañu ne ku mel ni Seyid Ahmad Sakhir Lo, kooku du am ku ko tollanti. Xam nga lu mu doon wax? Dafa daan wax ne su ma amoon wërsëg wu toll ni wi ñoom diw am, da doon tudd ay turu borom wërsëg yu fi nekkoon.
Jamono yooya.
Waaw, ñoo xamante ku leen tuddoon ñoo xam leen, ku mel ni Jiili, ku mel ni Njuga Kebe, rahmatullah alayhima. Da doon wax ni su ma amoon li ñu am, dongo bi la ma koy fay, muy jàng ma koy fay. Fay sëriñ daaraam bi ko yor.
Daa xam day alquran.
Fay wuy juram yi ko jur.
Doole alquran rek la
ba mu mokkal, ma jébbal koy boroomam, des ak sama borom.
Du perte mukk nag.
Waaw, xam nga maanaam yéene boobu mu am noonu, te def na ci lu ñu toll nag.
Waaw.
Def na ci lu ñu toll.
Lim tabax ci ay nit.
Waaw, fa jazaahullahu xayran.
Amiin yaa ilaahi.
Donc ñu mel noonu ñu ngi fi, du ñu jeex. Tabaarakallah, macha Allah. Kon nag dañ koy dañuy ñaanal ñooñu di liggéeyal daara. Liggéey bu rëy boobu, yal na leen Yàlla fay yiw. Yàlla sàmm leen, dolli seen kàttan, tabaarakallahu. Loolu lu am solo la, Hadj Moustapha.
Macha Allah.
Su ko defee di nga nuyoo mbokk yi.
Incha Allah.
Ñu doogaa ñëw nag ci tomb yi dëkk bi, macha Allah.
Incha Allah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu fa ñu baaxu nuyu, muy fii ci RFM 94.0. Xam naa comme ni ko Oustaz wax, ubbi na ci programme bu am solo muy jëm ci taxawal alquran, muy loo xam ne dëgg Yàlla nag képp ku julli war na la. Képp ku julli war nga def effort ci taxawal alquran comme ni nga ko mënee. Moo xam ngay jàpp ca kay jàngale, moo xam nga taxawal daara. Waaw, ñu bëgg a ubbi daara bari na, sama classe gaa ngi fi ne bëgg ubbi daara ba tey fi ne ñu ngi di door dàq, mais Yàlla baax na. Oustaz, comme ni nga ko xamee, Ñëwaat nag, ñëwaat nga sa ëtt bi muy njàngalem dina nga xam ne jotaay la boo xam ne wax dëgg Yàlla dafa bëri ñu koy déglu. Da ngay daje nit mu déglu fii nii la macha Allah, maa ngi leen topp, maa ngi jëriñu. Kon muy tekki ni kon jotaay la boo xam ne bari na trop ñu muy satisfaire ci dëkk bi. Kon Yàlla na Yàlla sàmm baax kilifa yi ko taxawal ak yow mi koy taxaw incha Allah. Oustaz, mun xam naa tam nuyu mbokk yoo xam ne ñun dañuy baaxoo déglu rajo bi. Dama daje benn soxna bu baax ku ñuy wax Adja Thiam fële ca Grand Yoff. Mu dama dégg toujours dama nuyu, ma ne ko incha Allah tey dinaa la nuyu. Kon Adja Thiam, maa ngi lay nuyu. Képp nag, képp ku ma déglu incha Allah maa ngi lay nuyu, di la nuyu Oustaz, di daal nuyu kilifa rajo yi incha Allah.
Tabarkallah. Oustaz, xam nga ñun tamit danañu amal benn bëccëgu sargal. Sargal benn sëriñ daara. Sëriñ daara bu ñuy wax Oustaz Papa Touré, Cissé Touré.
Macha Allah.
Dañ ko joxoon suñu benn njaboot. Biñ ko koy jox, xale bi 5 at la am. Yu manqué tuuti.
Waaw.
Xale bi ngi toll ci war a toll ci 8 at. Yàlla def na mokkal na.
Alquran.
Alhamdulilah rabbil alamin. Ma ni ko nag incha Allah bëccëg buñ lay sargale, comme footballkat yi ñu ngi leen di sargal. Barki démb la ñu sargal Sadio Mané.
Waaw.
Yàlla na ci yeneen topp.
Amin.
Te mu dégg bu baax li Mahrez wax. Sadio Mané laa wax.
Waaw, Sadio Mané, waaw.
Na dégg bu baax li Mahrez wax.
Lu Mahrez wax?
Daf ko wax ni ba déwén.
Macha Allah, loolu jom la, macha Allah.
Waaw, daf ko wax ba déwén. Léegi nag xam nga moom daaw dafa waxoon ni ba déwén.
Waaw.
Mu def jomam.
Ba Yàlla teg ko ci loxoom.
Waaw, léegi nag ñu wax ko ni ko ba déwén. Te gis nga li gën a jafe ci àdduna mooy garder succès.
Yombul am ko, yomb na de, mais gérer ko ba dem moom, loolu moom problème bu mag la.
Léegi nag na ko dégg bu baax de, su nelawatee rek xamul Yàlla.
Dig naa ko jàmbaar nag.
Ma ne bu nelawatee laa wax. Xamul Yàlla.
Kon
Lam yarfa qawman illa wadaahu.
Waaw, dëgg la, waaw.
Farul fenn Yàlla.
Fépp la nekkoon moom. Ndax ñëpp ay jaam
Kon nag kon nag bu mu nelawati de, da góorgóorlu bu baax ba téye succès bi. Yal na ko ci Yàlla dimbali.
Amiin, amiin.
Mu am ko ay yoon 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 yoon, parce que am na ñu ko am ñetti yoon, ñeenti yoon. Te ñooñu jom rek lañ ci def.
Mais est-ce que am na njëriñ pour réew mi nag?
Ankay.
Ban njëriñ la am pour réew mi?
Bëri na. Xam nga njëriñ bi mooy lan? Bu njëkk bi mooy doomu réew mi, kooku noonu jëmm jooju mënees na cay jàng.
Parce que dafa sol tam tenue seen, loolu tam lu am solo la.
Damaa jëlale couleur bi. Damay jëlale doom fi mu jóge ci réew mi, mais parcours am.
Fi mu jaar.
Bu ñu mën a jàngal réew mi, mën na ciy jëriñu lu bëree bëri.
Macha Allah, loolu am na solo.
Ndax départ gi mu départ du dara. Di góorgóorlu, di góorgóorlu, di góorgóorlu ba egg fi mu egg. Ba nga xamante ni bii doo taxaw ci réew mi tudd ko ñaari nit ñu ko ñetti nit te ñaar yi duñ ko xam. Loolu am na.
Effort la.
Am na effort la.
Bu mag.
Donc jëriñ na nit ñi. Léegi nag moromam yi tolloog moom âge te nekkuñu sax ci domaine bi mu nekk. Mais ñoom it nañu am jom ju toll noonu.
Commencé ci zéro dem ba ci kaw.
Tabaarakallah.
Macha Allah.
Loolu mooy njëriñ bi.
Am na solo.
Waaw, wolof nag boo nee njëriñ day jàpp ne lu ñëw ci dugg ci poosam la. Te ci wàllu monnaie.
Waaw, xëy na ci la bokk waaye du moom kese.
Déedéet, du moom kese. Moo tax ñoom nañ ci jël bind. Ña nga xamante ni bi sama benn mbokk taara moo doon wax ni même bu fekkente ni bi da ngaa bëgg a nekk fenkat, na fen bi mokk.
Loolu nag fi ne bind bu xóot la joxe.
Waaw.
Lépp loo yëngu na nga ko man.
Na nga ko mën.
Dafa am solo nag.
Kon nag alhamdulilah.
Macha Allah.
Moo tax léegi nag sëriñ boobu may wax léegi muy Oustaz Touré. Tabaarakallahu, moom tamit mu liggéey ci liggéey bu rëy. Ndax dafa ma waxoon ne ma jox ma xale bi ma def ci alxuraan. Ma jox ko ko, tabaarakallahu. Mu def ci alxuraan. Léegi nag ma ni incha Allah le 16 février bu soobee Yàlla. Bu ñu Yàlla bàyyee ñu dund ba le 16 février. Mu nekk bëccëgu sargal. Sargal sëriñu daara boobu.
Ak doom ji tam mën na sargal.
Waaw, ah.
Kooku tam ku mat sargal la. Ki góorgóor bu mokkal alxuraan tam def na effort boppam.
Waaw, xam nga la góor ga waxoon moo tax tudd ma ko ci sargal bi.
Ah, jar na ko nag.
Xam nga góor gi dafa maanaam yëpp ay jàng la de, jàng xam-xam la. Góor gi dafay indi, dañu indi saako ceeb ci kër gi, mu ne doom ji jàppal. Jàppal, ma jàpp, ñu dugal saako ceeb bi. Xale bi yëkkati. Gën a sutlee yëkkati loxo góor gi. Daal di góor gi ne ko, mu ne ko papa yëkkatil waay. Paa bi ne ko man maa yëkkati fii, maa yëkkati foofa.
Man lay wax waaw, loolu moom gone du ko xam nag.
Waaw, mu ne ko maa yëkkati fii, maa yëkkati foofu nga jàpp. Saako ceeb la bu ñuy jàppoo ñoom ñaar.
Waaw.
Xale bi Waaw kay.
Kenn kee rek. Boppam boppam.
Maa yëkkati fii, maa yëkkati foofu.
Waaw.
Donc kon sëriñ bi comme.
Mais li ma bëgg a wax mooy comme moom maanaam dëgg sa njaboota def na effort ba man Alxuraan. War na doon nag maanaam modèle ci quoi koñ ba ñu xam ne kii itam def na lu am solo.
Waaw, dafa des.
Foofu laay waxee man.
Man moo tax ma ne dafa des. Xale bi ba mu bindee, ba mu nekkee magu daaraam ci daara ji, bind benn leetar. Leetar. Wan ko magu daaraam. Ne ko sama papa lay bindal, lay bind leetar, mais sama papa ku naqaree bindal la.
Ndax la?
Mu ne ko ndax yab bi, yab, xam nga yab, maanaam ni ngay arrangé xaraf yi ci biir kii bi. Mu ne ko yab bi daf ci naqaree bindal. Min xaysu sarf wa naxw daf ci naqaree bindal. Min xaysu luga daf ci naqaree bindal.
Parce que borom xam-xam la moo tax.
Góor sëriñ bi, sëriñ magu daaram bi xool leetar bi. Xool ko ba mu liir ko ba ci début ba ci fin. Daal ni ko sa leetaru papa bi rafet na de. Mu ne ko noo dégguloo li ma wax, man maay bind sama papa leetar. Mu ne ko yow yaa déggul li ma wax. Sa leetaru papa bi rafet na.
Waxin la.
Mu ne ko loo bëgg a wax? Mu ne ko balaa ngay am bind leetar yow, nga am doom def ko ni la sa papa def.
Macha Allah, waaw, taxaw ci ca war.
Ok, moo tax ma ni nañu sargal ustaas bi rek.
Macha Allah, macha Allah, am na solo ustaas moom.
Nañu sargal ustaas.
Moom naa la Yàlla na Yàlla def Alxuraan jikko.
Amiin.
Te jig na njabootam yëpp incha Allah.
Yaraax laa koy defee nag, yaraax laa koy defee nag. Moo tax may bëgg koo xamante ni ki am nga cofeel ci ustaas Mor rek. Boo bis boobaa nga jàpp ci.
Waaw, mbaa ko ndoog yëpp Grand Théâtre.
Non, foofu rek.
Soppale ustaas moom. Bari nga ñu la soppale.
Ah, dana leer ci lii incha Allah le 16 février.
Kalaaj Maxtaar geek ñëpp ñëpp ñëw rek.
Bëgg ñëpp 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 ñëw dugal ci seen loxo, ñëw teew ci jëmm jooju.
Incha Allah.
Waaw, loolu rek la, le 16 février la.
Incha Allah.
Xam nga am na tuuti distance.
Waaw, mais
am na tuuti des.
Incha Allah, des na tuuti.
Des na tuuti, waaw kay.
Incha Allah.
Fa jazakallah xeer. Mu ngi noonu, alhamdulilah.
Sax xam naa ko nañ ko waxee, loolu am na solo trop, ndax itam ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi la wax.
Loolu nañ ko wax de.
Waaw, lu am solo la. Léegi xam naa ko nañ jëm a dugg nag ci ni ñu ko xamee daara ji, muy fàttali leen ci wàllu diine, nga xam ne ko am laaj day def 88 628 14 14 wala 14 15 incha Allah, pour mën a yónnee laaj bi daara ji incha Allah. Xam naa sax am naa fi laaj bu fi xam nga aju ma bi jëlee Yàlla doon jote woon ñëw ñoo fi nekk jéem a ndam bi.
Barakallah. Yàlla.
Am na fi laaj yoo xam ne ginnaaw bi laa ko jot man. Kii Oustaz Mor nee na moom daal nee na dafa dégg ñu ne lekk yàppu gileem dafa yàq njàpp, est-ce que loolu war na ci lislaam?
Waaw, dañuy wax ne xam nga yàppu gëléem su ko lekk bëgg nañu nga jàppaat.
Waaw.
Bëgg nañu nga jàppaat. Mook sang néew. Ku ko def ba noppi it bëgg nañu nga sangu ji wala nga jàppi.
Wala nga jàppi, macha Allah.
Donc loolu xam nga bu njëkk dañ doon wax ne lépp liy toj njàpp mooy liy jóge Liy génn ci nit ki.
liy génn. Génn ci ñaari génn waay.
Waaw kay, mais dafay am leneen luñ ci dolliwaat nag, ñaar yooyu da caa bokkaale.
D'accord.
Ok, léegi nag illa ba tax nag teewul ci bopp bi. Li tax ñu ne ku lekk yàpp gëléem na nga dem jàppi. Wala jàngale Yonent bi la salaa sallam.
Salaa sallam, waaw.
Mais loo gis buñ ko jàngalee dana am illa.
Dana am sabab.
Waaw kay. Wante ku ko lekk, boo sañee nga boo paree nga dem jàppi. Ku sang néew, bëgg nañu boo noppee nga dem sangu ji wala nga dem jàppi.
Macha Allah, am na solo. Kon loolu leer na ci.
Ndax dafay dellu ci xet gi, wala day dellu ci laal gi nga laal awra ji. Loolu moom Yàlla.
Wala taabud la, lu ñu sant rek la.
La. Ok, mu
Macha Allah, am na solo. Oustaz, yaa na Yàlla fay ci tontu boobu. Oustaz, beneen bokk bi tam nee na li ñu tuddee daal maanaam assurance, nu ko lislaam gisee?
Waaw, mbir la bu nga xam ni gis-gis bu am solo la ci islam di gis bu fekkente ni bii loruñ ca, lor newu ca. Léeg-léeg nga gis ku nga xamante ni du day assuré, wante ca assurance ba day am lor yu ca jóge ca moom. Ndax contrat yi bu leerul, contrat yi bu leerul, islam day taxaw.
Ñaare contrat yi du leer.
Du leer moom, yi ma xam man du leer.
Waaw, ñaare contrat yi du leer. Ndax day am clause yu nga xamante ni zawaaya yooyu.
Waaw.
Nga xamante ni bi duñ ko bind bind bu leer. Te duñ la ko wax ba mu leer.
Il faut nga dund bi doo koo xam, il faut nga ci liggéey dëgg-dëgg soo ko xam, sinon loo jàng-jàng doo ko xam.
Ok.
Loolu côté yi bare bare.
Léegi nag lëndëm lëndëm boobu moo tax l'islam di ci am
taxaw seetlu.
Taxaw boobu. Mais bu fekkente ne amul benn lor bu ci am. Xam nga l'islam moom day tegu ci baatu la darara wala dirara.
Dirara, wallaay.
Su waa ji di yëg ne mi ngi loru rek, l'islam dana ca am benn taqif. Léegi nag foofu la mbir yi di nekk, bu leeree ci bopp rek l'islam daw da génnee la mu cay wax. Mais comme leerul nag, l'islam day taxaw ci beneen côté bi.
Mais est-ce que amul foofu benn genre xërër bu am, maanaam wóoradi, parce que tam yow da ngay assuré, est-ce que da nga am soog wala nangam nangam ba sa xaalis di perte ci àll bi am loolu?
Xam nga da ngay damay Charte bi la.
genre carte ndax.
Mooy li muy wax, charte bi. Du carte. Carte day am kuy gagné ak kuy perte.
D'accord.
Mais bii dama fi bàyyi as tuut soo xam ne su ma yàqulee nga jël tuut soosa defaral ma ci la ma yàqule. Su ma yàqalee keneen, nga jël tuut soosa fay ko ca.
Mais léegi tax ma ne xaaral tuut si nga joxe yow, maanaam lam lay remboursé mën naa ëpp 1000 yoon li nga joxe.
Waaw, loolu moo léegi nag loolu Moo tax bu leeree, charte yi bu leer, xam nga almuslimuuna ala shurutihim.
joxe tuuti jël lu bari. Ala shurutihim, wallaay dëgg la.
Almuslimuuna ala shurutihim.
Shurutihim.
Bu charte yi leeree, Islam dana xam la mu wax.
Loi la.
Mais bu charte yi leerul, fa la coow lii nekk.
Macha Allah, kon nag
Yow mën nga jàpp ne sax fi mu nekk nii li waa ji joxe lu tuuti la. Fekk ne bu charte yi leeroon mën na bañ a nekk noonu.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah.
Balaa nga ciy dugg nag, day fekk ne nga am ca lu leer ci doxin ba ak doxalin ba. Masoon naa dégg Serigne Cheikh bu yàgg mu ne nañu fexe ba defar ñett yi. Ñetti aay. Mu ne bi assemblée la tudd, bi avocat la tudd, bi assurance la tudd.
Wallaay wallaay, wax na dëgg si.
Mu ne bu ñu leen fexee ba leeral leen, ba defaral leen, ba defar leen. Assemblée, lépp li jëm ci penc mi ñoom lañ koy wax ñu delloosi ko ci penc mi. Tëral ko. Kon ñooñu nañ na leer foofu. Ba par avocat yi ñi nga xamante ni bii fu lëjee, ñoom la ñuy woo, ñooy wax pour lu ko lijjanti. Ñoom it kay daal di
Waa kay mbokk, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Cheikh bi, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi, ñu ngi fi jàmm bu baax.
Tur beeg fooy woote bañ ko mënee xam.
Maa ngi damay leb tur bi, maa ngi woowee, maa lay woowee Mermoz.
Acca bismillah, am laaj.
Waaw, man de sama laaj mooy jaajëfal Oustaz Mor Thiam rek.
Macha Allah.
Waaw, ndax li muy joxe suba si moom. Macha Allah moom.
Wallaay.
Ndeysaan, jërëjëf.
Moom kay dañ koy ñaanal rek moom, Yàlla jëm kanam rek.
Amin amin amin.
Amin, jërëjëf jërëjëf, macha Allah.
Ok, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax.
Jërëjëf, yal na Yàlla fay la yow ci ñaan yi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Barakallah, yal na Yàlla fay ko yow, macha Allah.
Kon xam naa ñu nuyu waa Mermoz yëpp incha Allah.
Ndeysaan.
Ma goog.
Ak a baax.
Waaw, ñaan na ñaan ko am solo de.
Mermoz.
Waaw, lu jafe la nag, yombul hein. Mais bu paree muus, loolu moom yombul. Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Oustaz, yaa ngi wax nag lu am solo, sëñ Cheikh Tidiane Amath Sy waxoon rahmatullahi alayhi, ñett yooyu lu yàq ci penc mooma.
Xam nga bu ñu defarul assurance yi, defaruñu assemblée bi, defaruñu avocat yi, suñu problème, suñu penc du jag.
Waaw, penc mi mënut a jag.
Parce que ñett yooyu dafa am solo.
Lu wér cëng la.
Parce que maanaam bëñ ak làmmiñ fokk ñu mbëkkante. Ndax penc mi moo sama diggante ak yow. Fokk ñu dem ba mu yàgg du ñu lii. Bu fekkoonte ni bi justice bi jaarul yoon, avocat kam bu àndu avocat dañuy wax justice.
Waaw.
Bu jaarul yoon, assemblée bi jaarul yoon, ni ñuy jëflantee ci wàllu xaalis loolu leerul. Su boobaa penc mi day yàqu rek.
Waaw, dëgg la, macha Allah. Xam naa ko fàttali mbokk yi ko bëgg du ne def 88 628 14 14 incha Allah pour joxe laajam. Oustaz, mbokk mi nee na moom dafa dégg daal ñu ni sëy ak sa soxna si jamonoy buy gis mbërëg dafa xaraam ci lislaam. Dama gis médecin yi koy digle, est-ce que loolu amul contradictoire?
Waaw, xam nga lislaam dana toll fu nga xamante ni mën na tëral dara, mën na tëral dara. Adduna ñëw dox ba mu yàgg, ñu gis ni lii lislaam waxoon ne sori leen ko, lii lislaam waxoon ne sori leen ko, médecine ñëw na nee na manees na cee faju te fekk nekkul lu xaraam. Masalan, islam dafa ñu jàngal, jëlal kooku.
Waa kay mbokk, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si, na ngeen def?
Maa ngi fi rek.
Tur beeg foo bu ñu ko mënee xam, tur beeg fooy woote wala xëy na.
Ke jarbaat Oustaz la.
Kon ñu ngi dégg, bismillah.
Fanta, na nga def?
Oustaz, na nga def?
Sant Yàlla bu baax. Naka maam?
Jàmm rek, mu ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Ana tonton Cheikh?
Ñu ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, macha Allah.
Ok Oustaz, dafa am sama benn xarit bu ma yóbbante pour ma laajteel ko dara.
Waaw, bismillah.
Parce que nee na dafa gisoon, dafa joon julli benn jour. Mu julli fajar. Après mu dem liggéeyi. Donc ci entre temps mu gis ni dafa mel dafa gis mbaax. Léegi loolu ci diggante 11 heures la ba ay, non, ay midi, ay midi. Donc mu yaakaar dafa gis mbaax. Léegi ba 2 heures passé, julliwul 2 heures. Léegi pour moom dafa gis mbaax. Léegi fekk liiwul la, saful, dem toilette, deful dara. Léegi ba ngoon bi, après bi muy wàccee, dafa liggéeyoon, bi muy wàccee, léegi mu dugg di sangu, gis ni gisul mbaax. Non, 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 guddi bi. Mu gis ni gisul mbaax.
Bi mu wàccee.
Donc julli waa ci kii bi, fekk julliwul 2 heures, julliwul 5 heures, julliwul timis. Léegi heure gee la fekk mu yegg ci këram. Léegi mu sangu julli. Mais sanguwul sangu set. Parce que dafa gisoon tuuti deret, mu yaakaar kii. Léegi mu julli, bi mu jullee ci ëllëg sa mu julli, mu xëy julli fajar. Léegi le temps muy pare julli fajar, mu sentir ni muy gis mbaax.
D'accord.
Léegi li muy julliwul woon waxtu bële, moom affaire bi daf ko xaw a perturbé. Waaw, léegi li muy julliwul woon, xamul ni fekkee, parce que dafa xawoon gis tuuti deret. Mais sangul set, julli na. Parce que guddi bi yëpp, journée boobu yëpp gisul. Mais après lendemain bi, bi mu jullee fajar ba def wirdam ba pare, après mu gis kii, affaire bi nag moo ko xaw a perturbé. Loolu ci mois de décembre bi la.
Décembre.
Parce que vendredi passé jéem naa woote mais jotuma leen. Affaire bi loolu perturbé ko nag. Sànq mu woo ma ne ma doo ma dimbale. Ne ko waa xaaral, ma xawoon fàtte ne naa ko woo, incha Allah ma laaj ko, parce que li muy julliwul, xamul lu mu ko kii yu quoi, moo ko xaw a perturbé noonu.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw, ok.
Jërëjëf Fanta, merci, merci, merci.
Waaw, xam nga xam nga mbërëg moom dafa am période bu muy ñëw.
Kooku sax
Wala ñu téye ma daaneel ci li ma doon wax léegi ci mbokk boobu. Xam nga l'islam bu ne fa'tasilu nisaa fi lmaxiidi wala taqrabuhunna xatta yathurna.
Wallaay ndeysaan.
Jigéen bu fekkee mi ngi gis deret, may leen ko jàmm ba mu set, ba mu set, xatta yathurna.
Ba mu sangu boole ci.
Waaw, set ba loolu laa ci jublu. Donc léegi bu docteur yi ñëwee wax ne nañu sangu, nañu sëy ak ñoom ci période boobu, dañuy woo docteur yi, ñu laaj leen: lu tax islam wax ñu lii, yéen ngeen wax ñu lii?
Waaw.
Ñu indil ñu seen argument. Islam dafa ni bu weeru koor jotee na ngeen woor. Loolu la ñu sant. Kii nàmpal, docteur bi ne ñu ne ah, doom ji mën na doyloo na ween wi. Docteur bi xool xale bi, daan ne xale bi bu nàmpul day loru. Ñu ne yaay ji bàyyil koor gi ndax bakkanu xale bi.
Macha Allah.
Yàlla santaane na fële, mais docteur bi tax na ñu def san ñu bàyyi santaane Yàlla. Kon docteur bi wax ne mën na sëy, na ñoo expliquer ñu ne nangam ji moo tax ñu xiyaas ko, ndax xeex diine la wala du xeex diine, wala leneen ak leneen. Te docteur yi ñuy tànn mooy docteur yi nga xamante ne bii day bëgg diine.
Seen diine ñor na leen.
Ok.
Macha Allah, lu am solo nga wax.
Mais suñu borom moom, lii mooy li fi nekkoon. Laa taqrabuhunna hattaa yatahurna moo fi nekkoon. Léegi nag boo ñu indilee leneen, dañ naan la jox na argument.
Ok mbokk, salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Bul déglu rajo bi, déglu directement sa téléphone. Ak Cheikh bi, na ngeen def?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Mën nañ xam sa tur ak fooy wootee, nga wàññi sa volume bu baax.
Fay ko sax. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi laa ziar, kan la?
Man la Sëriñ Modou Kéemaan.
Ah, sëñ Modou Kéemaan, na ngeen def?
Maa ngi wootee Jaxaw Siin. Dafa am lu ma bëggoon laaj ci ñi déglu sa émission pour ñëpp tontu ma ci. Commencé naa laaj ci sax, ci laa commencé yaay Oustaz.
Ah, man nga koy laaj.
Ñëpp lay laaj rek.
Aca, bismillah.
Kuy déglu ñëpp lay laaj daal.
Bismillah.
Kaamil Alxuraan 114 saar la.
Waaw.
Kaamil Alxuraan.
Waaw.
Ma ne 114 saar la.
100 saar ak 14, waaw.
Ñaata saar ñoo wàcc Makkatal Mukarram, ñaata saar ñoo wàcc Medinatul Munawwara? May laaj ci deuxième question bi.
Waaw.
Ban baat moo gën a gudd ci Alxuraan? Troisième question. May laaj te Ibrahima Xalilullah ñaata yoon lañ ko tudd ci kaamil Alxuraan bi?
Waa, baax na, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou Kéemaan. Oustaz Mor moom tam ay laaj la jox, xam naa incha Allah xëy na bu ñu demee ba ci fin émission bi ñu tontu bu soobee Yàlla, incha Allah.
Ndeysaan. Xam nga, comme noonu moom noonu la tudd, Modou Kéemaan la tudd.
Waaw, Kéemaan laaj.
Dinañ ko tontu incha Allah, léegi ñu tontu ko bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla.
Léegi tontul soxna Fanta ci laajam bi.
Waaw, xam nga mbërëg buy génn, day fekk ni am na lu tax mu génn. Maanaam période bu ko Yàlla dogal pour muy génn. Jigéen ñi, ñetti jigéen lañu séddale ko. Ki nga xam ne mësu ko xam.
Tey la ko njëkk a gis.
Waaw. Ak ku nga xamante ni kii.
Baaxoon na ko gis.
Baaxoon
gis na, gisatu ko.
Ak koo xam ne dootu ko gis ndax jeexal na Jeexal na ci.
xam dafa màgget.
Léegi ki nga xam ne doon na ko gis, mën na am dafay nekk ci jamono bu nga xamante ni bii perturbation day am ci règle am.
Waaw.
Ndax day am.
Dëgg la.
Ndax boo jubloo ménopause, perturbation mën na am. Boo amee ay stress, mun na créer perturbation.
Ménopause mooy àgg fi ngay jeexale mbërëg.
Waaw kay, boo ko dëgmalee.
Boo ko dëgmalee.
Mën na créer loolu. Léegi nag deret bi nga xam ne gis nga ko, bu fekkee nekkul gaañu gaañu boo gaañ sa bopp bi ngay raxasu, boo tax mu taq ci tubéy ji nga sol wala li nga sol, di nga xam ne lii deret bi, deretu mbërëg bokkul ak deretu nàcc nii kese nii.
Couleur yi du benn.
Déedéet. Parce que bi nga nàccee nii, jàpp na ah lool na.
Jigéen ñi xam nañ ko, yaakaar naa ñoom.
Bi nga nàccee nii mooy firndeel ne booy bëgg a jeexal. Noonu lay xaw a mel. Mais buy jëkk a ñëw, day gën a ñuul. Bu fekkee dem na bay jeex, day clair.
Day clair, d'accord, xaw a jaune tuuti.
Ok, donc léegi la mu jëkk a gis, moom moo xam nan la mel. Kon jàpp na ni moom mi ngi dëkk mal si mbërëgam. Li tax ca suba sa mu gis ko, moom xamoon na ni mi ngi dëkk mal si mbërëgam. Loolu mu jëkk a gis, mën nañ koo calculer ci deret ji.
D'accord, jàpp ko ci mbërëg bi.
Jàpp ko ci mbërëg bi. Yendu na ba ngoon dara ñëwul. Mu tëdd, fajar mu gis ko. Kon mën nañ jàpp ne dafa ñëw tuuti rek taxaw. Bu ca suba sa mu yokku. Kon diggante ba lam fa julli noonu,
Amu ci woon droit.
Amu ci woon droit. Bu fekkee demoon na ba nar koo julli ndax dafa jàpp ne lee dafa jeex, sangu julli la waroon def. Parce que xelam jox na ko ni ko lii mbërëg la. Kon sangu julli la waroon def. Kon liñ koy digal mooy tuub ko.
Mais est-ce que ni mu jigéen man di mbir mën na fa commencé jeex fi tam même pas 2 jours?
Déedéet, déedéet, arrêté, day arrêté.
D'accord, day arrêté, d'accord.
Xam nga lafaqat ayaamu jooju moom ndax di Bu daggee dagg dagg dellu siwaat di ñëwaat.
Waaw, da koy tàppe. D'accord.
Perturbation boobu di am, muy dagg di rek, muy collé jour yi ba mu egsi ci lii, loolu tamit dafay joué.
Dafay joué, d'accord.
Kon loolu mu gisoon noonu, mën na jàpp ne mbërëg la. Mais ba mu demee ba nar a julli te jàppoon ne du mbërëg, ba mu demee ba nar a julli dafa waroon sangu parce que jàpp na ne lii mu gis mbërëg.
Waaw, dafa woon sangu.
Waaw.
Léegi julli mu julliwul moom, da koy fay wala du ko fay?
Dañuy jàpp ne ci mbërëg la.
Kon du ko fay.
Déedéet.
Macha Allah.
Parce que ku nekk ci gis mbaax doo fay, doo fay.
Du fay julli, macha Allah.
Dafay julli.
Loolu leer na sax. Kon Yàlla na Yàlla fay la ci laaj boobu. Xam naa ci tontu laaj boobu, xam naa kon ku bëgg a dugg na def 88 628 14 14. Mbokk, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam oustaz, maa ñëwaat léegi.
Fanta.
Léegi bi nga ne ko mu tuub ko, léegi naka la koy tuubee?
Tuub moom tuub moom mooy rëccu li nga defoon rek, mooy regretter li nga defoon rek.
Oh, doo ko doo fay julli bi.
Ñaan Yàlla mu baal la rek.
Tuub moom mooy regret.
Ah ok, waaw.
Ñaan Yàlla mu baal ko rek. Ok, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.
Ok, jërëjëf, merci, merci.
Ñu yendu jàmm.
Amiin, incha Allah, amiin. Maa ngoog, kon moom itam macha Allah, loolu am na.
Ñu xaar ñeneen ñi ci 88 628 14
14 14. Kon ku bëgg a dugg na def loolu, 88 628 14 14 wala 14 15, incha Allah, pour joxe laajam. Xam naa sëñ Mouride Kéemaan moom tam laajam boobu xam naa ne jox na fi ab laaj, xëy na bu ñu nee ba ci kanam incha Allah ci fin wu émission bi, jëm koo tontu incha Allah, ndax ne moom tam dafa bëgg a alxuraan comme 100 saar ak 14 moo ñëw ci kaamil bi. Léegi ñaar saar moo ci wàcc Madina, Ak ñaar saar moo ci wàcc ca Makka, muy almadaniya ak makkiya yi, ñaata lañ? Ak itam ban baat moo gën a gudd ci alxuraan? Ak itam ñaata yoon la turu Ibrahima ñëw rot ci alxuraan karim? Yooyu mooy laaj yi sëñ Modou Kéemaan ca Jaxaw Siin.
Xëy na après ñun buñ ko waxee ba pare.
Waaw.
Moom jombul la dinañu.
Jox cadeau.
Dinañu jox cadeau.
Yaakaar naa.
Parce que loolu du ci.
Xam naa baat moom, yaakaar naa jàpp naa ne lay saxle fan na moom yi gën a gudd ci alxuraan bokk na ci la bokk.
Xam nga ñett ñett lañ doon dendale. Fa asqaynaakumuuhu.
Waaw.
Ak la yastaxlifannahum.
Waaw, ca daara ja.
Ak fa sayakfikahum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi, na ngeen def?
Ñu ngi ziar bu baax a baax a baax.
Mën nañu xam tur fooy woote wala?
Waaw, damay leb tur bi.
Fooy woote kon?
Maa ngi woote ci diwaanu Ndar.
Acca bismillah, ana waa Ndar?
Waaw, ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Fadal fadal, bismillah, yéen a ñu déglu.
Waaw, man sama laaj mooy sujjóot xabla salaam ak baxda salaam.
Incha Allah.
Li ci ëpp daal dama koy jaawale rek. Mënuma ko ràññeel la bu baax a baax.
D'accord, incha Allah.
Ndax jërëjëf.
Maa ngi déglu, incha Allah ñu tontu la incha Allah.
Ay ca tontu ko sëriñ.
Waa, xam nga ñaar yu bokkul la, mooy bu dee baada salaam mooy ñaar sujjóot yu ñu def ginnaaw boo sëlmalee, bu sa julli jeexee ba pare nga sujjóotaat ñaari sujjóot, taayawaat beneen taaya door sëlmal, loolu mooy baada salaam, ginnaaw sëlmal. Bu dee xabla nag moom, boo taayee ba bay bëgg sëlmal, doo sëlmal de, ba sa taaya mat da ngay sujjóotaat ñaari sujjóot, taayawaat beneen taaya, door wax asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Kon loolu moo diggante tàqal diggante xabla salaam ak baada salaam. Lay waral baax da mooy da nga yokk julli gi, la waral xabla mooy da nga wàññi julli, wala nga boole yokk wàññi ba tey da ngay sujjóot xabla salaam, kon ni ñu ko jàngoon ci téere fiqh incha Allah.
Tabaarakallah, macha Allah. Ah, kon mu ngi noonu.
Waaw, léegi xam naa kon xëy na ñu xaaran mbokk ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Oustaz Mor, kii ma yónnee laaj nee na moom tam xaw na jige laaju Soxna Fanta bi. Nee na moom dafa toog mbaaxam ba mbaaxam jeex. Moom nee na mi ngi gis mbaax 6 fan. Bi 6 fan yi matee nag dafa sangu moom, daal di commencé julli, di sëy ak borom këram. Mu xëy ci suba see rek gisaat deret. Léegi moom ndax sëy gi mu sëy ak jëkkëram dagan na ak ndax julli yi dagan na daal?
Dafa gis mbaax ba mbaax bi jeex.
Aadaam jeex na moom, nee na 6 fan la baax a toog moom. Toog nag ba mat. Léegi nag mu jàpp ne pare na, mu sangu, commencé jullee ka defi baaxam. Léegi nag tàmbali seet ak borom këram, mu xëy suba si rek gisaat deret ji.
Waaw, xam nga mbaax delluwul ci ay fan.
D'accord.
Mbaax delluwul ci ay fan.
Loolu xaw na compliqué de.
Ankay, danaa ko leeral. Delluwul ci ay fan. Mooy dafa dellu ci liy génn.
D'accord.
Liy génn, feek mi ngi am couleur sàngam, ñu ngi gis ne mi ngi nekk deret.
D'accord, donte mën na 15 jours tam da ngay gis ne moom la rek.
Mu ngi noonu, da ngay gis ne ci deret ji la bokk. Léegi nag kii baaxam 6 fan la. Am naa 6 fan rek naa dem sangu ji? Déedéet, da ngay vérifier est-ce que set naa wala setuma.
Waaw.
Ndax perturbation yi ma doon wax léegi, njaxas-jaxas boobu di am.
Mën na am, waaw.
Mën na am. Léegi nag li tax Sayyidatuna Aïcha doon wax naan ñun daaw ñu limaale sufra ci lu ñuy gis, daaw ñu ko bu ñuy gisee mbaax, bu ñu gisee sufra duñ ko lim. Loolu dafa am lu muy tekki. Mooy fan yi bu matee it da ngay vérifier est-ce que jeex na wala jeexul. Bu jeexul da ngay continuer. Loolu lay indil ca masala ba ñu ne la may nañ la fu sa bés ji jeexee ñu may la nga dolli.
Léegi lu tax xëy naan gën jaay ak mbërëg mooy 15 jours yooyu?
Durée bi.
Ah, durée bi laay bëgg a wax.
Durée bi.
D'accord.
Durée bi mooy 15 fan. Sooy fekk yaa ngi gis deret, baal ñu rek une minute. Parce que masala bi bu ñu ko bàyyi ne dafay yàqu rek.
Waaw, une minute rek.
Waaw kay, heure bi jot na waaye nag nañ ñu mal rek minute. Ok, durée bi 15 fan yi loo fi gis, mën nañ jàpp ne mbërëg la, mais su ko rombee feebar la.
D'accord, waaw, loolu moom leer na.
Waaw, fii di.
Léegi moom durée bi la.
Waaw, durée bi la.
Mais mbaax bi amul jour moom.
Déedéet, parce que mën nga daan nga gis 3 fan. Tey jii 3 fan yi jeex na, sa deret bi jeexul.
Léegi est-ce que doo ziyaada 3 fan xam?
Kon léegi doole togatul ci jour, ci lii gën la tegu.